الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Fibre de mon cœur faire, école, concours, école, mais plus que frère au Sénégal est debout.
C'est ça.
Unissons la mer et les sources, unissons la steppe et la forêt. Paris, Africa.
Ay waay, ñi baat, jërë ngeen jëf. Ko dégg nga xam ne duñ baati waykat, dañuy jël rek. Ay jëf. Fi tey magal ñu muy Cheikh Ibrahim Mbaye, ñu naan ko sëñ Paate, ak Cheikh Ibrahim Mbaye rakam. Waaye di nuyu borom bis bi, ku wal mburu tudd dëkk, suñu mag, suñu kilifa, suñu sëriñ Baye Mor Mbaye. Yii yëpp damay jaar rek ndax lu ma fi war a wax xale yee koy wax incha allah. Kon Baye Mor Mbaye mooy borom bis bi tey. Suba Baye Sam Mbaye rahimahullah. Te jàpp naa ne liñ denc suba nag incha allah ëpp naa tardé. Ah, Baye Mor Mbaye waa këram ñi ngi nii toog, kenn desul. Diggante Warak, Ndéem, Kër Saala, bañ leen ko waxee ba tey tooguñu taxawuñu. Yal nañ ko yàgg a woote, ngeen yàgg ko wuy si yéen ñëpp. Waaye itam nag Serigne Mbacke Mbaye mi ngi fi. Waaye itam docteur yi buñ leen fàtte, jógee Dakar 4 heures du matin nga egsi ko, war a xëy suba di faj ñaari fan week-end. Wax dëgg Yàlla jàmbaar moo ko mën. Bàyyi sa yitte, bàyyi say soxla. Ñoom tamit yal na leen Yàlla saafaraal bépp tawat ak bépp jàngoro ak bépp soxla. Ni ñuy sàkkoo saafara nit ñi, yal na Yàlla saafaraal leen ñoom tamit. Waaye itam nag ñoom tamit am na lu ñu leen réserver, mais suba la incha allah, ñoom docteur yi oustaz. Waaye itam nag am na fi ay diplôme, ay neexal yoo xam ne vraiment ñëpp a mérité, mais dañuy tànn ñenn rek ndax daanu dajul suuf. Su ko defee mënuñu leen a bañ a jox ay raaya ak i diplôme. Suba la incha allah. Sëñ Muniru Sarr buñ la tuddee ak sëñ Pape Iba Gaye, tudd nañ dëkkandoo yi yëpp. Damay jaar nii rek. Baye Ale Gueye ak waa jàkka ji dañoo am ci ñaari fan yi lu rëy a rëy rëy ndax liggéey bu rëy biñ fiy def, macha allah. Waaye itam nag jaaykat yi, suñu jaaykat yee duñ leen fàtte, ñoom ay yaay lañ ci xale yi. Waaye daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Babacar Diagne moo leen góoral tey. Waaye soxna Sukayna Awa Lam di sama turandoo moo toogal daara ji yëpp, fa tabarakallah, mi ngi nii. Waaye sama yaay Umaane Gueye toogal jigéen ñëpp. Ku lim mën ngaa bañ a jum, waaye mën ngaa bañ a matal. Comme dafa naaj nag, damay jubal directement ci programme bi ndax ñi ñu war a sant itam doy na, waaye nii rek lañ koy defee. Fa tabarakallah, bu ngeen déggee mu ne damay commenter, du ma fi nekk de commenter sax, wala boog dana néew lool parce que xale yi ñooy wax tey. Waaye itam nag bu ngeen déggee baatu répétition, loolu danaa ci jaar, mënuma koo bañ a def, parce que da ngay gis koo xam ne day jàpp ne xëy na xale bi da nga koy sol benn affaire rek pour que jour J mu dem tari ko, ñu ne yaa ngi koy jàngal. Déedéet, liñ fiy wone bokkul ak suñu programme. Ñoom ñi ngi jàng seen programme te duñ dagg benn heure jàng. Mais loo xam ne bokkul ci programme bi, ñun ñoo ko xalaatal suñu bopp, xam ne dana jariñ ñun ñii, danañu jariñ, dana jariñ kii ñëw, ndax fàttali la ñu jox ko xale bi, c'est un plus. Mais tekkiwul ne dañuy dagg njàngu xale bi di ko répéter, tekkiwul ne dañuy jàpp benn affaire répéter ko xale bi mu mel ne loolu rek lay jàng, ñu feeñal ne ñu ngi jàng te jàng ñu. Déedéet, lu ci bokkul lañ indi. Sëñ Cheikh Lo, maa ngi lay ziar, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Suñ imam fee ci kër maam Cheikh Mbaye, baax yaru jarbaatam, defe naa noonu la de, doomu bàjjen Aïcha Mbaye. Kon waa kër maam Cheikh ñoo toog, sëñ Abdou Aziz, sëñ Abdou Khadre, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, li ngeen di def alquran ji, yal na Yàlla dotti ko ci seen kaw ak seen kaw njaboot ak kaw jullit ñëpp incha allah. Li ngeen di liggéey rëy na lool, ñoo ngi leen ñaanal bu baax. Kon beneen bi mooy parents yi, il faut ñu xam ne du ne xale bu ne mooy tari tey, déedéet.
Démb li ma jot ci coup de fil, sama doom ban heure lay yéeg? Xam nga daara, d'accord, daara kenn ku ne dana tari mii fii doo ko bañ, mais jot nga dul am. Kon da ngay jël ci classe bi, jël ci classe bi. Beneen bi mooy classe yi bu xawee bari tuuti, bu ñëpp dee tari danañ leen woo 5 fan. Kon ku sa doom yéegul bul mer. Waaw, loolu itam maa ngi leen koy ñaan. Sama doom kañ lay tari? Am na koo xam ne ni ma def mooy doom ji bokkul woon, mais dama koo daal di dugal parce que du ma tas yaakaar. Boo ma woo rek damay fexe sa doom dugg. Loolu itam ñu may ñu ko, dégg ngeen. Kon soxna Ndey Faatu, su courant bi ñëwee rek incha Allah ñu jàng alquranul karim, li ciy topp topp ci bu soobee Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Indil ma ñiy nuyu suñu gan ñi di leen tatagal: Fat Diop, Ndeye Mbathio Mbow, Fat Sidi Ba, Mame Diarra Diagne.
السلام عليكم ورحمة الله، فأهلا بكم في رقاب معهدنا آل بكر. نأمل أن يكون في حضوركم هذا الحفل الكثير من الفائدة، وأن نحقق جميعا الغاية المرجوة منه. أيها المدعوون الكرام، إنه لمن دواعي السرور أن نستقبل ونستضيف اليوم حضراتكم، وها نحن نوجه إليكم في هذه المناسبة الخاصة كل الشكر والتقدير، فقد أشرقتم علينا كما تشرق الشمس بنورها، وجعلتم يومنا هذا أكثر تميزا من سائر الأيام، فدونكم جزيل الشكر والتقدير، وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله.
Bonjour, monsieur le directeur de l'école Ahmadou Moustapha Mbaye, ainsi que toute l'administration, professeurs comme enseignants. Je commence mes mots par remercier notre honorable parrain, monsieur Mamor Mbaye du village de Warak, Rahimahullah, qui a rescellé ses liens avec l'école en acceptant humblement son parrainage ainsi que sa forte délégation. Nous saluons nos honorables invités venant d'ici et d'autres, aux parents d'élèves qui nous ont toujours soutenus et ce merveilleux public qui nous regarde. Nous rendons un vibrant hommage à nos anciens camarades qui nous ont quittés à la fleur de l'âge. Qu'Allah leur accorde sa miséricorde.
Je ne saurais terminer mes mots sans remercier notre directeur Ahmadou Moustapha Mbaye et directrice Soukoyna Mbaye qui n'ont ménagé aucun effort pour faire de cette fête une journée purement éducative. Cher public, que la fête soit belle. Je vous remercie.
Ladies and gentlemen, good morning. And welcome to this special event. It is an honor to be here today in front of all of you. I want to thank us and every one of you for being here. Today we gather to celebrate a significant moment in our school, Ali Bakrin. Today we gather the excellent job. Today we gather the party too. Together we go to flow all things. Thank you very much.
Bismillahi rahmani rahim. Mbokk yi fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñoo ngi leen di nuyu. Kiy woote mbokkam mooy ki ko wuyu. Dal leen nag jàmm, yal na leen Yàlla sàmm. Defeeti leen ko ni ngeen ko daan defee. Lii day wane ni leen école bi safee. Fu ñu wootee ngeen wuy si, yal na fekk na njariñ kase ngeen duy si. Yéen ñépp ñoo ngi leen di see. Yàlla bu toogaay bi nee lu ngeen làmb Yàlla ngeen ko daj. Ku fi indi feebar yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla nañ yàgg di bég. Yàlla bu ay gi gaaw a fekk. Yàlla buñ torox, Yàlla buñ toroxal kenn, Yàlla buñu kenn toroxal, Yàlla buñ yàq, Yàlla buñ yàqal kenn, Yàlla buñu kenn yàqal. Yéen ñépp Yàlla bu ñu kenn yàqal. Yàlla ni Yàlla musal ci ku yàq, yàq ak yàqule. Amiin. Bis bi nañ ko teewe lépp ci jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
كيف هذا؟ عجيب.
Bi musibay téléphone la tudd, musibay téléphone. Waa sëñ bi, waaw kay.
ما هذا؟
Xoolal Sëñ bi, gisuma la woon.
عجيب.
Mbay sang yaaram, gisuma la. Wallaay mbay, kontaan nañ loo. Waa dit dit la dérangement bi rek doy na. Mbay sang, seen jëm bu ngeen fegee seen tànk rek suñu xol seet na. Yéen a fi bàyyi Ibra, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Caane.
Diit sëñ Cheikh, gisuma la woon.
Caane. اسقيني ماء.
Gisuma la mbay sang. Sëñ Cheikh, gisuma la. Mbay sang, jërëjëf mbay, jërëjëf mbay.
Caane. Caane.
نعم.
ألم تسمعيني؟
بلى يا أمة.
إيه ما هذا؟ أجننت.
Dangaa dof, lii lan la?
بلى يا أمة. عفوا يا أمة.
Yaay, jéggal ma, xool téléphone bi ba xamul lu muy def, waaye yaay ji kenn rawu ko moom.
السلام عليكم.
Ah, borom kër bi ñëw na. Dégguñu la.
مريم، مريم، مريم.
Naam mawlaay, ci sa micro.
نعم مولاي.
أريد ماء.
Ndox de laa bëgg. Talu la.
مريم.
Li doom ji def ci moom la.
مريم، مريم.
عفوا مولاي.
Nijaay, jéggal ma, mënoo koo dégg. Nee naay ma ngay wuti ndox. Doom ji moom yëgul ne papa ji wàcc na. Lépp téléphone, téléphone jël na suñu waxtu yépp. Baax na, bon na, nañ jël li ci baax, bàyyi li ci bon. Silaaxun du xaddayn, paaka ñaari boor, jëlal bu baax bi. Ah, doom.
ما هذا؟
Lii lan la? Baal ma. Doom ji tuuroon na ko ndox, tuur na borom kër bi ndox.
ما هذا؟
عفوا مولاي.
Jéggal ma, yaay sama kilifa.
Ah, kon bàyyi naa la nga dem.
معذرة.
معذرة. معذرة.
Ndeysaan.
Tafa, أين الطعام؟
Ana añ?
Hee, الطعام نسيت.
Añ bi fàtte naa ko ca taal ba. Dawal seeti añam bi te bàyyi sa téléphone bi. Nijaay bu wàccee daa war a añ.
Waaye añ ba xam na. Ay tey su ma yeggee lan laay wax sama nijaay?
Ah, xam dama doon xool téléphone.
عفوا مولاي، لقد فسد الطعام.
كرري.
معذرة.
Waxaatal.
لقد فسد الطعام.
كرري.
عفوا يا مولاي.
Ñam wa yàqu na, nga ne lan? Ah. Jamaa bi lañ la andil.
Bul door, bul saaga, Linguère piir lañ la indil. Bul door, bul saaga, jamaa piir lañ la indil. Bul door, bul saaga, Linguère piir lañ la indil. Hee, ما هذا؟ قطع في البيت المجاور.
لا وكلا، هي ثانيتي.
May ma tuuti rek, may ma tuuti, bu dee du tax ngeen fàtte. Da ngeen a jaawale sëyti bi ca kër gale la, déedéet, fii lay wàcc. Sama ñaareel la, Yusu nee na ñaareel am la, ay ca.
لا وكلا.
Mukk.
لا وكلا، هي ثانيتي.
Waa nijaay, wujju.
Waaw, wujju. Am naa wujju téléphone. Yow it am nga wujju ni takki noppam laa wax. Fas yéene noddati sama noox noox yi.
Defar ba
Defar bu mu baax.
Defar ba mu baax, waaw.
Raame leen ko ba kenn laal leen.
Raame leen, raame leen.
Damay dem, damay dem, dañ maa takkal wujju, dañ maa takkal wujju.
Waaw, Mariama, foo jëm?
Damay dem, dañ maa takkal wujju.
Jàppal, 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 jàppal. Waa Jaane, yow it danga siy toog.
Damay dem, damay dem,
Jàppal, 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 jàppal.
Dañ maa woo.
Dem leen sax, dem leen sax ma des ak sama seet bu bees.
Ma dem leen ma des ak sama seet bu bees bi. Ay ca.
Yow it ba indaale woo téléphone?
Déedéet nijaay, man indaale ma téléphone. Man yow yaay sama téléphone, di sama WhatsApp, di sama TikTok, di sama YouTube, di sama Facebook, di sama Instagram.
Waaw waaw, tamit dëgg. Ah, kon jàmm nee na ñooy.
Di sa Instagram, di sa Facebook, di sa WhatsApp, di sa TikTok, jeex na.
Mbokk yi, na leen xam ni téléphone defar na lu bari, waaye yàq na lu bari. Kon nañ jël li ci baax, sànni lu ci bon.
Nañ jël li ci baax, sànni li ci bon. Wax ngeen dëgg de. Ay ca, macha Allah, jërëjëf.
Ñu seddee bis bi mate na ko sëkk. Kii booy laajte Warak la dëkk, te li ko Yàlla seddee doy na ko sëkk. Yàlla dogal Warak la sanc, te nekku fa di leen xatalaka tànc. Bàyyi Sëriñ Moor a woyof, laabir lool. Bàyyi Sëriñ Moor Warak Mbay, dangay sagu waa Warak. Jëmm ji aka dis gor, te loolu du lu mu for. Xam li mu yor, amuli bor, xamuli wor, kum seqal jiñ na la ngor. Du dajeeg yow di sëgg, day ànd ak yow ci dëgg, waaye lépp ci woyof moo tax ñépp la saf. Boo dikkee mu toog sa wet, ñépp a ko ñeme ndax lewet. Ni mu mel noor la mel nawet, rafetu kàddu, rafet yéene, kum gis jàmm la la yéene. Neex a toogal, mën a waxtaan, ku am njàqare dina la naxtaan. Am ngor lool te fonk diine, ñépp loolu lañ ko miine. Boo jikkee dis ko sa soxla, mu yëkkati lam am jox la. Liy defar mbokk ci la masa nekk, te dakay wax waxin wa gën a jekk. Te dakay wax waxin wa gën a jekk. Li mu xam ci mbokk, teg ci daan ko jokk, tey dox ci li koy yokk. Ku ñëw mu wax la fi nga bokk, ba doo réeree say mbokk. Bàyyi Sëriñ Moor a woyof, laabir lool te mën a kaf. Aka mën a bernde, lii am na firnde. Mbay, tey sa jëmma làqu, waaye sab liggéey du masa yàqu. Sang mbaax aw ma ci sikk, ndax xamaluma la benn sikk. Bu baax doon doy, ma ne doy na sëkk. Te sa mbaax gi yemale woo ko sab dëkk. Yaa rafet jaar-jaar, dikk nga bay sa waar. May ñaan sa ginnaaw, Yàlla bu dara ñaaw. Njaboot gi la fu wutu, Yàlla nañ jot ci lépp luñ yootu. Yàlla Defal ndog